Awa, maa ngi lay siyaare bu baax. Ah, sa waay wax na ma say bëgg. Maa ngi lay ñaanal lépp loo bëgg yow Yàlla defal la ko. Vraiment kontaan naa.
Booy bëree wóor na Yàlla day génne ay sarax di ko def.
Bëri dégg naa xaalis ngay génne def lu ne.
Boo daane
Maa ngi la ciy tuubal nag, ah, di jégalu.
Bi la Boy Niang daane daa xëm.
Mais non, jàmm leen nee ko garaawul.
Ah.
Yaa ma gën a xam.
Tàmbali nga jëli Tàmbali nga jëli bakkan de.
Doom ndey ngi nii. Bakkan rek. Caat Boilo ngi nii, sama der bi, kii mooy sama der bi, kii nag mooy der.
Lu ma si neex mooy Li ma si neex mooy damaa ñëw mu ne da nga amee bor, sa bakkan bi laay jël, loolu rek ma si neex.
Bu ñuy wër der rek nañ ñëw jàpp.
Te arte bor fay la
Mais nag gars yi, yéen laa xool fan si.
Nan ma dimbali, sonn
ak képp koo xamante ne kuy jàppale Caat Boilo.
Sonn naa nii, ndimbal soxla naa ko, damaa soxla ndimbal nii.
Waaw, nañ ko jàppale. Entraînement yi da ci joxe ba jeex tàkk. Barke Seydina Mohamed.
Nan ma dimbali, sonn
Te li ma gis nii, waaye bésu làmb ji di ngeen comprendre ne la dëgg li muy wax dëgg la.
Nan ma dimbali, sonn naa de.
Day am ndam incha Allah.
Ah, nan ma dimbali si jàppale gi, na jàppale gi ñëw. Nan ma dimbali.
Yàlla jàppale ko ko jàppale, man ngeen jàppale.
maa sonn nii, nan Da ngay entraîné ba dee manqué moyen. Da lay seetaan, nañ ma dimbali, sonn naa.
Jàppale ci.
Waaw.
Voilà.
Ñëw.
Aja mbër. Tape quatrième rek yo rek kate nara gaay jël bopp, nara gaay jël bopp. Gaay li ñuy daw lan la, lan la, lan la? Nara gaay jël, nara gaay jël, nara gaay jël. Yow borom ndel wi, borom ndel baa ngi nii, borom ndel wi, ah, borom ndel wi.